Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Ida Mouride ak Arafat nekk ca diwaanu Koungheul, ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, tiis ak naqar ca diwaanu Koungheul. Infirmier chef de poste bu Arafat nekk ca commune Missirah Wadène la ay samba boy faat ak i jaasi ci biir këram. Mbir moomu metti lool waa kër docteur, waral sax ba SUTSAS bank seen loxo teg ci fas yéene amal bésu dëcc gannaaw suba ajjuma. Mbirum Azoura Fall, procureur sàkkum ñu tëj ko 6 weeru kaso yu muy tëdd, moom ak kayre yëpp. Seen atte di am waxtu wi ca tribunalu Dakar, ñu leen di toppee kàddu yi tegginewul la. Mu fekk jamono jooju waa Pastef yi ñu tëjoon kaso ca Ziguinchor mer lool, ndax nee nañu jotaguñu ba léegi ndimbalu 500 000 bi leen nguur gi digoon na. Lu jege 1000 ujaaju Sénégal nee nañu yegg nañu Médine pour aji màkk gi. Njiitu délégation générale bi moo ko xam ne moom général Mamadou Gaye wax ne amul benn jafe-jafe ak tardé ci avion yi. Tàggat yaram, football first ak match bu ñuy xaax bu baax ci Sénégal tey, diggante Jaraaf ak Gorée di ñaari équipe yi jiite championnat bi. Mu fekk nag ñuy amal ca Tugal final Ligue Europa diggante ñaari équipe bu Angleterre muy Tottenham ak Manchester United. Gis-gis ñuy waxtaane tey ñiy faatu ci terrain football yi ndax malaise, yan matuwaay la ñu war a jël pour feggu lu ni mel? Sabab lii di faatu capitaine Union Sportive du Ouakam Diouf Ndiaye gannaaw malaise samedi bi ñu amal match ISO Oslo.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kader Lo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak fàttuk infirmier chef de poste bu dëkk bi di Arafat nekk ca diwaanu Koungheul ca région bu Fatick. Nag ay booru 4 heures du matin la ay samba booy yoru ngànnaay daal di dugg ci këram, daal di koy faat ak i jaasi. Loolu nag metti lool ñi nga xam te ni ñooy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram foofu la ci diwaan nga. Ñuy sàkk nag ñu gën a yokk kaaraange gi. Ñoom sax bank seen loxo ci lépp jëm ci wàllum paj bi foofu lay ca dëkk ba. Leeral yeeg Ndeye Awa Bey.
Bile jëye nga xamante ni mi ngi amee ci guddig mardi jàpp mercredi 21 ci weeru mai ci atum 2025, ay 4 heures du matin, ci biir poste de santé bu Arafat nekkee ci commune bu Missirah Wadène, département bu Koungheul. Foofee nga xamante ni nag infirmier chef de poste bi di Samba Diallo foofee la doon liggéeyee. Li ni mel nag daal di teg njàqare ay njegeñaaleem ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkee ci région bu Kaffrine, ginnaaw ba nga xamante ni nag Samba Diallo daal dina ñàkk bakkanam ci anam bu ñaaw bi lee. Ànd gësam section Kaffrine di woo nguuru Sénégal ngir mu def lépp lu ci war ba daal di identifier, waaye itam teg loxo Samba boy yi nga xamante ni ñoo def acte bu ñaaw bile. Bu ñu sukkandikoo suñuy source nag, enquête bi ubbi nañ ko ba mën a xam ñan ñoo def jëf ju ñaaw jile. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey, jëye jooju nag waral ba waa SUTSAS di mbootaay gi ñu yëngu ci wàllum paj mi fas yéene nag amal ajjuma bés boo xamante ne journée noire la, maanaam bés ba dëcc ak tiis lay doon ci ñoom. Ñu nar ci amal bésu nag takk ay morceau yu ñuul, naka noonu tam bésu ñaan ak teg ci tam amal toogaanu ñaxtu ngir ñaaw lu mel. Ñoom nag ñuy sàkku ñu gën a yokku kaaraange ci bërëb bu fajukaay yi. Dañ ciy déglu secrétaire général bu SUTSAS Mballo Dia Thiam ci jokkoom ak Anna Rocha.
Naqar lañu am, jaaxle ak njàqare, parce que problème insécurité la, ndax kii ñu naan infirmier chef de poste moom mooy maanaam docteur bi. Waaw, ci logement bi lañ ko fekk di ko cor ay jaas yi, cor jaas ba mu dee. Donc loolu nekk na lu metti ci gis-gis, mais aussi lu kenn mënul nangu la. Ba tax na nag nos camarades de la région de Kaffrine tey à 9 heures décrété nañu arrêt de travail, donc duñu liggéey. Mais ñun tamit SUTSAS au niveau national décrété nañu vendredi journée noire la. Dina am sitting, dina am ay port de brassard noir, dinañu julli aussi pour que Yàlla dolli ko yërmande. Mais ensuite journée boobu tamit pour réclamer plus de sécurité, pour wane ne aussi nguur gi dafa ñu war a gën a aar, parce que loolu du benn, du ñaar, du ñett, yu yoon yu bare la yu ci gën a yu ci mujj. Amoon na fi Touba, amoon na fi aussi Ndofane, am na aussi dans le Kaolack ak yooyu. Bari na lu muy lu yooyu di am ay agression. Même bu Ndofane bi sax, kooku fital dafa am chance sax rey ñu ko moom tamit, moom ëppoon chance kii. Bon, ba tax na nag dañoo bëgg daal Nguur gi gën a mën a teewlu sécurité bi, parce que déjà même bu dul sax sa kër lañ la fekk, dañ lay woo guddi, boo ñëwee aussi mënuñ la bom. Léegi nit ñi dañuy seet xaalis sax du ci poste de santé yi, di ko seet ci pharmacie ak yu mel noonu yi nekk ci poste de santé. Loolu do jekkul. Gis déggoon nga Richard Toll yàggul, ab gang moo ñëw ci biir hôpital bi, gang moo ñëw biir hôpitalu Richard Toll, loolu yàggul. Loolu ba tax nag ñu ngi koy naqarlu di ko métti lu loolu rek la ñu am. Yàlla doon yërmande, waaye ajuma moom journée noire la, te moom Kaffrine defe naa ni liggéey bi dina taxaw.
Mu nekkoon Mballo Dia Thiam di njiitu SUTSAS, di mbootaay gi ëmb ñuy liggéey ci wàllum paj mi. 1h tegal 5 minute ca Kër Mbukki ak Missirah Wadène nekk foofa ca Kaffrine.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci wàllum yoon ak Azoura Fall ak ki nga xam te ne mooy El Hadj Ousseynou Kairé, ñeneen daan àtte tey ji ci suba ca tribunal bu Ndakaaru. Mbir yi nag jeex na, seen dogal ak àtte bi 4 fan ci weeru juin lañ koy joxe. Procureur moom sàkku na ñu tëj leen 6 weeru kaso ñuy tëdd. Dañuy dem foofu la ci tribunal, fekk fa suñu ndaw Boubacar Dieng. Boubacar, kon mbir yi jeex na, ñu ngi xaar dogal tribunal bi.
Waaw El Hadj, nañ ko waxee noonu la demee. Mbir yi jeex na jamono jile. Avocat yi ñu ngi nii taxaw sax di waaj a wax ak taskati xibaar. Li ñu mën a jàpp moo di délibéré bi 4 fan ci weeru juin lañ koy daal di joxe, ndaxte ñi nga xam ni nag ki nga xam ne moo di procureur bi dafa sàkk woon ngir ñu tëj Azoura, kii Assane Gueye di Azoura, ak ki nga xam ni moo di El Hadj Ousseynou Kairé, 6 weeru kaso yoo xam ne ñett yi la ñuy tëdd. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy avocat yi Azoura ak kii di Kairé, ñoom li ñuy sàkku rek mooy ñu daal di requalifier fait yi, maanaam ñu ban koo jàppee propos contraire aux bonnes mœurs, mooy kàddu yoo xam ne war ma wul dëppoo ak li nga xam ne moom lañ xamee Sénégal, waaye jàppee ko ay saaga, waaye saaga yoo xam ne nag nekkul injure publique mais injure privée, ndaxte live boobu la biñ koy def dafa nekkoon si dans un cadre privé boo xam ne dañ ko jagleeloon ñi nga xam ne ñooy abonné Azoura yi. Si loolu lañ gën a appesantiru, moo tax nag ñuy demandé ñu requalifier fait yi, def ko injure. Te bu fekkee nag injure la, ñoom dañoo jàpp ni si boobu les fànn ki nga xam ne nag moo di procureur de la République mënut a autosaisir comme ni mu ko defee nii. Waaye nag ñu ñuy saaga ci mbir yooyu le mu di Macky Sall ak Mame Mbaye, kii ni Mame Boye Diao, ñoom daal ñoo mën a génni daal di porter plainte ngir ñu mën a àtte affaire bi ci kanamu yoon. Loolu lañ jàpp ni itam gannaaw donte Macky Sall ak ki ñu tudd léegi nekkoon nañu ay ministre, ñoom ñooñu le amul lenn loo xam ne yoon jox neen ko muy protection particulière. Jamono jile nekkatuñ ci pouvoir bi, ay particulier lañ ni yow ni man. Moo tax nag ñu jàpp ne ñoom ñoo waroon porter plainte. Ñoom nag li nga xam ne moom la défense bi soxla moo di ñu déclarer irrecevable action publique bi, maanaam daal li procureur def yoon bañ koo nangu, daal di dàq affaire bu fekkee nag nangu na ko, mu daal di relaxer ki nga xam ne moo di Azoura Fall, ndaxte ñoom dañoo basé aussi article 50. Jàpp na article 50 mooy wax si wàllum démence, nit ki boppam ni mu mel. Te bu basé woo si loolu, ñu jàpp ni rek dañoo war a bàyyi Azoura mu ñibbi, ndaxte il est pénalement irresponsable. Ki nga xam ne nag moo di Kairé, ñoom dañoo jàpp ni war nañ ko mën a bàyyi itam, ndaxte wala sax bu ñu appliqué yoon, ñu appliqué ko mu ànd ak yërmande, mu gën a nooy, ndaxte kaddu yi mu yëkkati woon rëccu na ko, te itam yëkkati na kaddu di jéggalu képp koo xam ne nag dégg nga kaddu yi te neexu la. Lu ñu mel itam Azoura def na ko bi ñuy door audience bi, ndaxte biñ ko ubbee, ki nga xam ne moo di juge bi dafa daal di tegaat vidéo yi nga xam ni Azoura mu ngi si doon saaga, ki nga xam tamit moo di Kairé doon di saaga. Ñoom nag gannaaw bi ñu tegee vidéo yi, ñoom ñaar ñëpp yëkkatee kaddu di jéggalu képp koo xam ne nag kaddu yi jàpp nga ne dafa ñaaw te itam àndut ak worma.
Jërëjëf Boubacar Dieng, nekkoon en direct kon foofa ci tribunal bu Dakar. Wax ba léegi lu soxal wàllum yoon ak meneenu mbir di mbirum Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Ñoom nag pôle judiciaire financier di sëggaat ci seen mbir tey jii, gannaaw appel bu ñu defoon ngir nag sàkku ñu delloo leen li nga xam te ne dañ ko tayle woon ngir caution ci wàllum xaalis, naka noonu tam wàllum suuf. Kon chambre d'accusation bu pôle judiciaire di ci addu nag tey jii. Wax ci leneen jëm nag ci ñi nga xam te ne ñoom la ñu tëjoon kaso, ñu bokk ci Pastef, ñu tëjoon leen nag ci yëngu-yëngu yi amoon ci réew mi diggante 2021 ba 2024. Ñi nga xam te ne nag ñoom la ñu tëjoon ci diwaanu Ziguinchor, ne nag ndimbal gi nga xam te ne nguur gi da ko jox ñi ci loru, ñi ñu tëjoon nag ñeneen ñoom ba léegi gisuñu ci dara. Nee nañ nag mbir moom mu jaaxle na leen, ndaxte 32 képp ñoo jot 500 000 yi nee na jox ñeneen, ñoom ba léegi gisaguñu dara. Ñi nag bëgg ñu leeral mbir mi, rawatina nag kii Di Guy Marius Sagna mu wax leen lu xew ci mbir mi. Dañ ciy déglu El Hadji Cissé yor seen kàddu ci micro Lamine Ba.
Président de la République, bu muy egsi au pouvoir, dafa ne damay génne 5 milliards 500 mille pour détenus yi nga xam ne ñoom ñoo jaaroon kaso, pour ñu mun leen jàppale. Mais dañu constaté que à Ziguinchor 32 ñoo jot, ñi si des amuñu. Nous sommes au nombre de 126, te ñun yëpp def nañu enquête, fu ñu war a dem dem nañ fa, ku ñu war a bind bind nañ leen, même suñu député bind nañ leen. Mais nag dañu xamul la mooy problème. Bu fekkee aide yi dafa am des aides ciblées, ñu wax ñu. Bu fekkee amul, ñu wax ñu. Madame la ministre, man comme nu ma koy waxee à chaque fois, moom laay interpellé, maanaam question bi nii sa question la, yow yaa war a génn nga mun ñu leeral. Bu fekkee ñun bokkuñu, ñu xam ñun xeex pour rappel, ñun xeexuñu pour xaalis, dugguñu kaso pour xaalis, mais nag ñoom ñoo ne dañu koy may, kon dafa war a jaar yoon. Lii mun na andi frustration au niveau de Pastef. Ñi si nekk yëpp ay soutien de famille lañu, kenn ku nekk am na si yaakaar. Suñu parents yi dégg nañ ndiki kenn détenu bu nekk am na 500 000, da ngay romb sax ñi lay wax 500 000, nga ne leen amu leen, duñ la gëm. Donc ñun loolu la ñu bëggoon mu leer. Gii dam koy rappelé ndiki avant tout moom député Ziguinchor la quoi. Guy ñu ñoo ko voté, bien vrai que député Sénégal yëpp la, mais Guy il représente la région de Ziguinchor. Guy buñ ko bu ma ko bindalee lettre, bu ma ko bindalee kii message ci WhatsApp bi, daf ma yónnee message mu ne comprendre wul, ma yónnee ko benn message mu ne comprendre wul, moo yónnee ko vocal. Guy tontuwuma ba léegi tey nu may wax ni yow tontuwuma. Mais Guy dañ koy ne na bàyyi xelam bu baax a baax si Ziguinchor. Ñun kontaanu ñu si moom ak si détenu ñu war nañu mën a jooy balaa ñuy comprendre. Guy ñëw mu ne parce que ñu ñoo defoon combat bi ensemble.
Mu nekkoon ki nga xamante mooy El Hadji Cissé doon wax ci turu ñi tëjoon kaso te nekk ca diwaanu Ziguinchor. Wax ci ne ñi ñaxtu di jàngalekat yi am seen i lijaasa, ñoom nag ñu téye leen ci recrutement yoo xamante ne toll na ci 2000 jàngalekat yi nguur gi jël. Ñoom ñoo ñu am na 35 at, ne nag xamuñu lan moo tax ba jëluñu leen. Ne mbir yi nag dafa mel ni dafa am leneen lu ci am, ay njuuj njaaj li ñuy ñaawlu. Dañuy déglu Abdou Fall wax ci seen tur ci jokkoom ak Mouhamed Ali Ba.
État bi dafa lancé woon benn recrutement, dafa soxla 2000 ci ay jàngalekat. Ci loolu nag, critères yi mu tegan mooy lan? Koo xam ne am na expérience ci jàngale wala am na diplôme professionnel buy war a ni mën na jàngale, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci classe communautaire yi wala bénévolat. Tu lim boo bi jeexee, mu mën a jël ñi nga xam ne ay diplôme académique rek la na am, mais mosuñoo jàngale. Mais bi résultat tànnee fi génnee, danoo gis ni ñu ci bëri am diplôme professionnel, am expérience, dañ leen a écarté. Te geneen côté gi ñu gis ni jël nañ ay bachelier, amul, mosuñoo jàngale, amul expérience. Loolu wuuteeg lool ak appel à candidature bi ak li nga xam ni DRH Sohaibou Badiane wax na ko. Moo tax collectif bi di ñaawlu lool, beddi gin beddi diplôme professionnel am expérience gënale ko ak ay diplôme professionnel. Loolu day nuru recrutement politique, te loolu yaakaar naa wuute naag lool jub jubal jubanti. Àll bi bii nu génn tamit, ñu dugg, ñi nga xam ne inscrire nañ ci plateforme bi, ñu dugg gis ni yoo dugalee sa numéro carte d'identité, sa date de naissance ak sa numéro téléphone, say données personnelles, yow mi nga xam ne recalé nañ la, dañ ko affecté ci beneen tour. Bind nañ ñaari yoon bataaxal ministère de l'éducation, bind ko primature, mais boobu ba léegi amuñ ci tontu. Ñu leen di wax suñuy données personnelles, ginnaaw jëluñu, waruñu ko utiliser. Loolu ñoo ngi koy ñaawlu lool. Boobu ba léegi indiwuñ ci ay explication yu leer, waaye kuréel gi moom dàqul topp leen ci yoon justice, parce que nag ay données personnelles yi jàmm kenn du ko utiliser. Loolu daal la collectif bi ñaawlu, di wax ni état du mën a rectifier, mën a corriger ba dugalaat ñi nga xam ne am nañ ay lijaasa, am nañ expérience yi jàng ak njàngale bi, seen i at weesu 35 at. Ñoom pare nañ pour servir seen réew, ay jeunes nañ jël jàngale comme métier. Kon yaakaar naa duñ def tànneef, ñooñ kenn waru leen si njëkk.
Nekk Abdoulaye Fall doon wax ci turu jàngalekat yooyu am seen lijaasa te ñu nag bedd leen ci jëluk jàngalekat toll ci 2000. Wax ci leneen, coow ni amoon démbo ca Sange, nekk ca commune bu Notto Diobass. Askan wa nag taxaw temb ne du ci dal seen suuf buñ jël pour def université city di Smart City, di université bu ñu jagleel xale yu bees yi. Ñoom ndaw ñi nag ne suuf boobu duñ ko nangu ndax seen suuf lañ bëgg a jël. Wante nag maire bi ni ne leeral ci mbir moomu, ne nag loolu yëpp dara am ci mbir mi, bàyyi neen xel askan wi. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Maire Notto Diobass, ay ndaw booto woon ci collectif bi ñu duppee Ànd Taxawu Askanu Sange, doon jox ñëpp baaramab tuuma Alioune Sarr, ne nag ne seen suuf la jël ngir amal ci projet te d'accorduñ ci. Maire Notto Diobass Alioune Sarr di ci indi tontu ne ndaw ñi ko doon def dafa am ñu nekk seen ginnaaw.
Ne suivez pas ceux-là qui vous veulent vous entraîner dans l'obscurantisme. Ban doomu Diobass rek moo mën a yëkkati loo xam ne man déedéet, d'accord ma ci lii? Loolooy sabab bi tey de.
Daanaka loolee tax ay takk der ñëwoon ci bërëb bi ngir taxawu leen ba ñu mën a door liggéey yi jëm ci Smart City.
Di gërëm le commandant de brigade, nos forces de défense et de sécurité. Ñoom lu ñu marche, waaye damay bëgg rek nit ñi xam ne ñoom lu ñu def rek pour aar kaaraange askan wi la.
Alioune Sarr mi de ne projet bi projet ndaw ñeek mag ñi dëkk fii ci Notto Diobass la, ñépp ci war a jàpp.
Def fi bërëb boo xam ne Am nañu lu mat 10 collège, am nañu ñetti lycée. Ne doomu Jobaas mën nga jàng nekk école primaire, boo jógee primaire dem collège ci biir Jobaas, boo jógee collège dem lycée ci biir Jobaas. Man maire Alioune Sarr ma ne boo jógee lycée, au lieu ngay dem Dakar di fay nekk am ay problème hébergement, ñu ne la sa formation supérieure di nga ko def biir Jobaas. Loolooy sabab bi tey kër gu nekk naa wax chef de village yaa ngi fii, vous êtes plus de 20 aujourd'hui et la prochaine fois vous serez plus de 30. Ngeen dajale dëkk bi carré par carré, ñu ma liste carré Jobaas yëpp, ñu defal leen délibération, ma jox ko sous-préfet, ñu signé leen, jox leen seen kër. Léegi nag maa ngi xaar ba nit ñoo ne ma maire loolu d'accord ma ci.
Maire Notto Diobass di Alioune Sarr gis ne lii bu noppee njariñu tund wi yépp la, Notto Diobass ak li ko wër, te dina tax ndaw yi Notto Diobass daañu mën a am ay kër ñu moomal seen bopp ba ci amam xëy. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Des ci wàllum suuf ba léegi ak ñi nga xam te ne ñoo taxaw pour mbay mu sell ci Sénégal. Ñoom nag li ñu bëgg mooy suuf ya nekk ca Lendeng ca diwaan ñu Tëngéej ci ndek ko suuf yoo xam te ne kenn du fa tabax, dañ koy jegle rek mbay. Nee na loolu nag moo mën a tax ba nga xam te ne ñiy tabax ak fu ñu gis suuf daal di koy jël dakkal lu ni mel. Leeral yeeg Abdou Diouf Diagne.
Ñetteelu caravane bi ngir waxtaane wàllu agroécologie di wéy, ñu daal di taxaw nag ca Bambilor. Ci commune boobu nag ñu daal di fay amal ab cantine scolaire. Loolu nag ñu daal di koy amal ci njàppalu CICODEV. Amadou Kanouté moom mooy directeur exécutif bi.
Ñu daal di wane nag ci Bambilor ne lépp loo xam ne dafay jóge ca jardin bi nga xam ne mbay mu sell mi la, meññeef yi fay jógee dañ koy dugal directement ci cuisine centrale bi nga xam dafay tax 700 gone mën a am lu sell lu ñuy lekk, muy ci cantine scolaire. Loolu moo tax ñu tànn étape Bambilor.
Caravane bi tamit daal nañ siy jaare ngir daal di sàkku nag ñu daal di aar nag suufu Lendeng, bërëb boobu nga xam ne dañu fay bay te mu nekk ci commune bu Rufisque Est. Nag jamono ji nag ay nit dañu ko teg gët ngir bëgg koo def ay dëkkuwaay.
Ñëpp gis nañu béykat yu nekk Lendeng, xeex bi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex pour ñu may leen ñu mën a liggéey ci xel mu dal bërëb boobu nga xam ne foofa la ñu ne. Mu jaral leen ñu daal di dem ba kaso. Fi mu nekk nag ànd nañ ci ak maire, bëgg àndandoo ñaan chef de l'État mu daal di jël Lendeng, daal di xaatim, daal di dogal, daal di ne bërëb bi bëggatuma kenn tabax fi, dama bëgg ñu féetale ko mbay mu sell bi.
Caravane bi nag di wane ne Sénégal daal dinay am nag ay potentialité yu mat si wàllu agroécologie, waaye nag suuf si nga xam ne moom leen ko war a defee tey jile jote si ay jafe-jafe yu tar la. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne ñi nax tegal 17 minute ca Sokone ak Kaolack.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dem ca diwaanu Kaolack, wax nag ci lu jëm ci wàllum wutuk numéro bu deux roues yi. Nguur gi nag ab bu mujj bi mu leen joxoon mooy 25 mai, 25 fan ci weeru mai, maanaam fii ak 4 fan. Seetlu bi nag moo di ne borom moto yi, borom jakarta yi kon ñu ngay bàbbeeku di dem ci service des mines ngir mën bindu. Mbir mi nag am na yéexaay ak jafe-jafe yoo xam te ni ñu ngi ko ciy nemmeeku, waral sax ñoom ba ñoom borom jakarta yi bëgg ñu yokkaat délai bi. Reportage Fatou Mbow.
Dënn yi daal di jóg lool ci suba sile ci kanamu service régional des mines. Ay moto yu bëri ñu daal di leen di fekk ci kanamu bâtiment bi, tax ba ñenn ñi nag daal di am njàqare ndax njeextalu lii di opération immatriculation moto yi.
Añu wuñ, defuñu dara, naan ndox rek la ñuy naan. Te dimbal kenn dimbaluñu sawaay.
Ñu ni mel bokk na ci Daouda Thioune, nekk ab waajur, moom di wër ba tas, bëgg ñu daal di immatriculer lii di moto yi ci kanamu ay moto yu bëri yoo xamante ne daal dinañ leen di dajale.
Xanaa sonn rek di bëgg li kii, affaire yi métti karti karti. Dëgg Yàlla, affaire yi war nañu waxaat de. Métti na trop pour nga déposer. Xool ci suba ba léegi ñoo ngi fi di déposer, mënuñoo déposer. Dafa xam dañuy délai, ñu ñuy taxaw di xaar.
Ousmane Ka di am njàqare lool ndax moom dafa jënd moto bu yees, tax ba ñuy sàkk ci autorité ñu daal di yokk lii di délai bi.
Maa ngi doog a amaat vélo, moo tax ma daw ñëw tey. Man kay bi ma ñëwee tuuti ma dëpp sax, mais délai bi moom waaw man ta ñàkk. Nit ñi pareeguñ ba tey, ma yeewaat tam dina kii yaat de affaire yi du mat.
Mamadou Mbodj nekk njiitalu dawalkatu moto yi fii ci Kaolack nag di dëggal mbir mu ni mel, moom mi itamit di ñaawlu yi xay bu ñu nemmeeku ci séddalu plaque d'immatriculation ci opération bu njëkk bi.
Pour vous dire, am na ñoo xam ne depuis février lañ déposé woon, ñu ngi daw ba léegi pour mën a jot seen carte grise et leur plaque d'immatriculation, mais ooguñ leen sax pour ñu mën a dem fay ji, ça pose problème.
Lu mooy ay fan ci njeextalu bile opération ñeel wàllum immatriculation yi, sàkkute fii daal dinañuy bëri loolu, bokk na ci lii di délai yi, waaye it personnel bi ñoŋal anam bu ñuy liggéeyee jamono guñ toll nii, tax ba dawalkatu moto Jakarta yi di sàkku ci autorité yi ñu àddu balaa làmbaay di ñaaw.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, wax lu soxal Magal Touba gi nga xam te ne mi ngi jege si, ñi ngi ci wàccaay jamono ji. Ñi nga xam te ne nag ñooy kilifa yi di diggée ne lépp dina jaar yoon ci lu jëm ci wàllum assainissement ak tamit wàllum ndox, nit ñi daañu am ndox mu doy. Loolu nag tax ba waa OFOR jamono ji ñi ngi jëli matuwaay nag noonu tam ONAS ngir fexe lépp jaax ci yoon ci xew-xew diine bu mag boobule. Pape Mbaye Diaw.
Màggal ak ren gi tamit di amaat ci nawet bi, xel yépp daal di dem nag ci jafe-jafe yi nga xamante ni mooy am ci dëkk bi mu nawet amee, muy wàllum inondation yi. Ci loolu nag kilifa yi di xamle ne matuwaay yépp jël nañ ko, ndax jamono ji liggéey yi nga xamante ni moo jëm ci wàllum assainissement bi mi ngi woy bu baax, bu la sukkandikoo ci Khadim Anne, préfet bu Mbacké.
Mois d'août, jamono boobu ndox mën naa bëri. Am na ci liggéey boo xam ne ONAS mu ngi koy def. Liggéey boobu avancé na bu baax a baax a baax. Bassin Ngëlemu, bassin boobu su ma yeboo ni 99% travaux yi egg na ci, te gëm nañ ni balaa am nawet bi dugg si, bu soobee Yàlla, bassin boobu dina fonctionnel. Ñaari conduite yoo xamante ni donc day yóbbu ndox mi foofu ci bassin Kër Kàbb, conduite yooyu pare na.
Gannaaw inondation bi tamit, jafe-jafey ndox ñu di ko nemmeeku saa bu màggal jotee. Serigne Ousmane Mbacke nekk coordonnateur comité d'organisation bi di sàkku ci autorité yi ñu jël ci ay matuwaay yi.
Ndox bu Tuubaa gépp amoon ndox it, bu màggal gi ñëwee ndox mi faaw mu am déficit. Muy OFOR mën a indi matuwaay yow doy sëkk ci ay camion, mën a dimbali nit ñi ci ndox, waaye def ko de façon gratuite, ndax ñi ko gën a soxla mënuñu, amuñu njëgu essence.
Ak jafe-jafe yooyu tamit, Khadim Anne, préfet bu Mbacké, di dalal xel yi.
Mooy li wàllu jëm ci wàllu ndox. Service état taxaw nañ ci pour que képp koo xamante ni bu soobee Yàlla soxla nga ndox, néewuma doo ko manqué, waaye ñu fexe ba ñu yombal lépp loo xamante ni war nga ko soxla, en tout cas ci wàllu ndox. Am na ci ñetti forage yoo xamante ni dañoo paanoon la. Bu soobee Yàlla, OFOR bëgg na renouveler forage yooyu avant ñu egg donc yi xam mooy màggal gi.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Dañuy daaneel des ci wàll léegi ci wàllum diine. Gannaaw màggal gi ñu wax ci ajik Màkk gi, ujaaji Sénégal yi nag tàmbali nañu di dem Makka depuis samedi le 17. Am na nag fi mu tolloogum nii lu jege 1000 yoo xam te ne yegg nañ ca Médine, bu sukkandikoo ci délégué pèlerinage bi. Moom nag mu wax ne amul genn tardé wala benn jafe-jafe bu ñu nemmeeku ci wàllum roplaan yi yóbbu ujaaj yi. Dañ koy déglu moom délégué général pèlerinage, général Mamadou Gueye.
Départ pèlerin yi commencé na depuis le 17 mai, samedi bële weesu, nga xam ni ñaari vol yu jëkk yi ñoom ñoo jëkk a dem. Démb am na troisième vol bu dem yóbbu ay ujaaj Medina. Tey jii mën nañu wax ni lu toll ak lu jege 1000 ujaaj àgg nañu Medinatul Munawara. Léegi vol yi day continuer ba le 28 mai incha Allah. Ci lañ yaakaar ni ujaaj yëpp dinañu war a nekk diggante Médine ak Makka. Donc vol yi ñu ngi continuer ci noonu. Ñi demagum war nañ toll ci 904 pèlerins yu àgg, mais tey jii am na yeneen ñetti vol yoo xam ne day dem fekki leen. Xam naa lim bi dina doubler incha Allah. Ñun suñu ujaaj yi bu délégation ñu ngi commencé dem samedi 24 mai incha Allah, ci juróomi vol yoo xam ne dañ ko planifié diggante 24 mai ak 26 mai incha Allah.
Dañuy faral di gis ay jafe-jafe ci wàllum avion yi, retard de vol, annulation de vol. Fi mu toll nii, ndax am nay rëq-rëq yu ngeen nemmeeku wala lépp mi ngi jaax yoon?
Waaw, pour le moment des vols yi ñu ngi dem normalement. Air Sénégal ak compagnie bu ñuy wax Flynas ñoom ñoo yóbbu ujaaj yi. Nemmeeku nañu rek ñi am na ñaari fan yoo xam ni ay fan yoo xam ni demande bi bëri na lool, mooy diggante 23 ak 24 mai, nga xam ni cinq vols lañ ci programme, mais cinq vols yi du mën a yóbbu ndoo ñëpp en même temps. Léegi Sénégal mu ngi waxtaan ak voyagistes yi pour jéem a am solution ba nga xam ni ñëpp dinañ dem ci app bi nga xam ni app bu jaadu la, ndax aussi ñoom dañu am ay contrat ak seen hôtel te war nañu respecter contrat yooyu ci anam bu mu gën a rafetee. Pour le moment amul benn problème concernant les vols. Vols yi ñu ngi dem régulièrement ba léegi, amagul benn retard, amagul benn annulation de vol. Yaakaar naa ni vol yi noonu lañ continuer. Ñun loolu mooy suñu souhait.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Laaj Ndiogu.
Dañ koy tàmbaleeg RDC, République démocratique du Congo. Premier ministre ba fa woon, Matata Ponyo, moom nag ñu koy tuumaal di koy toppee mbirum luubal.
Cour constitutionnelle sax moo ko mujjee daan moom opposant boobee nekkoon ancien premier ministre 10 atu kaso travaux forcés ak 5 at yi nga xamante ne du laale ci liggéeyu fonction publique ak itam du am droit de vote. Ay complice am, maanaam ñi ngi ko doon toppandool te nekk jamono ji ca biti réew, di gouverneur ba woon bu banque centrale di Deogracias Mutombo ak homme d'affaires bi di Christo Grobler te cosaanoo ci Afrique du Sud. Ñoom ñaar 5 ati kaso lañ leen teg. Cour constitutionnelle moom dafa jàpp ni Augustin Matata Ponyo moom daal loxoom génnul ci ay détournement koppar ya nga xamante ne fi ñu ko jaarale moo di ci surfacturation ak liggéey gi nga xamante ne ba léegi kenn defagu ko. Lu ëpp 156 million ci dollar bi ñu waroon dugal ci parc bu agro ak 89 million ci dollar ñi ñu waroon tabaxee marché international ba ca Kinshasa. Ñaari projet yi nga xamante ne ba léegi soppeegul. Cour ba nag joxe digal ñu jàpp seeni koppar, teg ko loxo, koppar yi nga xamante ne dañoo jàpp ne dañ ko luubal. Bu fekkee ne ñoom am nañ ay bien, ñu teg ko loxo bu mu tolloog li nga xamante ne moom lañ jàpp ne moom la ñu luubal. Dellu soit ci Afrique sowu jant, Côte d'Ivoire, RHDP di amal ñaari congrès ordinaire am tey ak ëllëg ci Abidjan. Ci congrès boobee sax la ñuy tabb ki fas yéene doon seeni candidat ci élection présidentielle bi ñu dëgmal, fas yéene am ci weeru octobre gi ñu dëgmal. Patrick Achi nekkoon fi nag premier ministre, nekk itam conseil jamono ji ci njiitu réew ma di Alassane Ouattara, moom la ñu jàpp ne moo war a jiite liggéeyu boobee congrès.
Wax ci ngan li nga xamante ne njiitu réewum Afrique du Sud mi ngi koy amal ca Amérique.
Cyril Ramaphosa, àllarba tey gii nii Donald Trump dana ko dalal am ndaje wi nga xamante ne nag dana ca fës ay poñ ya nga xamante ne Washington ak Pretoria déggoowuñ ca, bokk ca tarif douanier yi nga xamante ne administration Trump moo ko teg. Administration boobu nga xam ne sax day joxoñ baaraamu tuuma gouvernement bu Afrique du Sud ne racisme lañ fa nekkee. Daañu waxtaan itam leneen bokk ci position bu Pretoria ci jafe-jafe yi dox diggante Israël ak Hamas. Ca France la ñu dem. Foofee ñaari migrant ñoo ñàkk seeni bakkan ci waaxu Calais ca nooruk dëkk ba guddig talaata jëm alarba tey gii nii. Préfecture maritime bu Manche ak bu mer du Nord moo xamle lu ni mel. Ñoom nag dañ doon jéem a jaar ci Manche ba ngir dem fa nga xamante ne moo di ca Afrique du Sud. Afrique de waa AFP, Agence France Presse, ne ñooñee ñàkk seeni bakkan dem na sax ba limuk ñi ñàkk seeni bakkan ci 10 fan yi nii ca Manche ba bëggoon dem ca Grande-Bretagne tollu ci juróoma. Dem ca Vatican, foofee Pape Léon XIV moom nee na nañu bàyyi njàppale ga mu dugg ca bande Gaza mu nga xamante ne xeexoo moo fa am, guerre. Loole nag mu ngi koy ki ni kaddu tey ci suba ci audience générale am bu njëkk bi mu doon amal tey ca place Saint-Pierre. Moom itam mu woote ay ba jeex foofee ca bande Gaza, ndax nee na ña cay tumuranke moo di gone yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy mag ñi ak ña nga xamante ne itam ñoo am ay feebar. Ci Espagne lañ koy jeexale ak avocat doomu Ukraine dañ ko soxay bal wetuk Madrid tey, mu ñàkk bakkanam ci kanamu école doomam yi. Andriy Portnov lay wuyo, nekkoon chef adjoint bu administration présidence ba ca Ukraine jamono ji nga xamante ne Viktor Yanukovych moo nekkoon njiit réew ma te jege woon trop waa Russie. Ñu ne nag ay enquête ak ay procédure dañ ko tegoon ci ndondam jëm ci wàllum guerre foofu ci Ukraine.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Kon dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, as Ndiogou.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak championnat bi Ligue 1, match bu nar a neex nag diggante Jaraaf ak Gorée di am tey ci ngoon.
Dañoo tolloo ay poñ, ku nekk am nga 41. Solo si mooy ku ne da ngaa bëgg am ndam ngir daa ji des ca kaw yow képp. Cheikh Tidiane Diagne dikkaat na ci solos googu la jongante.
Solos gi la jongante diggante Jaraaf ak Gorée moo di ku ci am ndam di nga jël li nga xamante ni moom moo di bopp raw gàddu bu championnat bu Sénégal. Jàppale nag jamono gii may wax ak yéen, Jaraaf moom moo féete ci bopp classement bi, rawee équipe bi nga xamante ne moo di Gorée ci goal average, maanaam attaque Jaraaf lu mu dugal moo ëpp équipe bi nga xamante ne moom moo ëpp but yi nga xamante ni waa Gorée jot nañ ko dugal. Waaye ñoom ñaar ku ci nekk daal di nga am lu tolloog 41 poñ. Ba tax na jongante bi nga xamante ni moom la ñuy xaarandi tey ji ci ngoon mën naa doon tournant ci championnat bi. Ñu daal di taxaw amal benn ñàngat ci diggante ñaari équipe yi ci 23 match yi nga xamante.
Te jot nañ ko football gannaaw bu championnat bi door rek léegi, Jaraaf dal na ci am 11 ndam, Gorée dal di am 12 ndam, waaye Gorée dal na am juróomi défaite, Jaraaf dal di am ñeenti défaite. Bu ñu xaymaa li nga xamante ni moo di attaques yi, jàppale ni équipe bi nga xam ne moo di Jaraaf bu Dakar jot naa dugal lu tolloog 27 but ba championnat bi door rek léegi. Waa Gorée ñoom, boo xoolee, juróomi but moo daal dox seen diggante ak Jaraaf googule ngir ñu mën a kon bokk dugal lu ni mel ci championnat bi. Waaye bu ñu xoolee li nga xamante ne moo di défense yi, mën nañoo jàpp ni défense Gorée moo gën a dëgër bu Jaraaf, ndax ñoom jot nañoo encaissé lu tolloog 13 but ba championnat bi door rek léegi. Jaraaf daal di encaissé lu tolloog 15 but. Loolu di wane ñaari équipe yi dal nañoo am taxawaay bu am solo ngir war a mën a doon champion bu Sénégal. Waaye nag ki nga xamante ni bëgg naa jël lu ni mel, foo rek nga def sa kéem kàttan commencé am ndam ni ki tey jii. Lu ko mooy boo ñàkkee, boo mooy sax ñi nga xamante ni ñoo féete ci gannaaw daneen la dabi.
Ni ci wàllu boobu les journée itam, tey jii Casa Sport moo dee jongante ak waa Jamono Fatick ca Ziguinchor. Danañu koy yëgali ëllëg. Nu ni Guédiawaye mooy laaleeg Walidane, Dakar Sacré-Cœur Génération Foot. Classement ja, Jaraaf, Gorée ñoo ne ca kaw, 41 ci poñ lañu am, topp ci ñoom Union Sportive bu Wakam. Ñu waxtaanee Ligue 2 itam, daanu amal ay jongante tey. Nee Stade de Mbour moo dee jongante ak waa Ndiambour, Amitié FC laaleeg Étoile Lusitana.
Wax léegi ci football tubaab yi ak final Europa League tey ci ngoon.
Ne bu 7 waxtu si ngoon jotee, Tottenham ak ñoom Pape Makhtar Sarr noo dee dajante ak waa Manchester United. Loolu nag jongante la bu ñuy xaar ñi tey jii ci ngoon. Ñu jeexal ak wàllu basket bi, jëm si huitième de finale retour ci championnat national bi. Ñu ne jigéen ñi tey jii 3 waxtu, Sandark mooy jongante ak waa basket ak waa Jaraaf Basket Club, Flying Star laale ak waa Ville de Dakar. Bu nu ca noppee boori ngoon, góor yi nee nañu Duc moo de jongante ak waa AS Douane, Alaaji Njogu.
Final Ligue Europa bi, c'est à suivre en direct ci RFM.
Final ban?
Finalu Ligue Europa.
Ah, waxoon naa Babacar ci suba ne bu fekkee ne génnee ngeen koppar yi tax mu mën a paas ñëw, paas dem ak lu jëndee yu nu naan, dinañu ñëw. Mais ñëw leen def ko direct noonu rek te jox leen dara ci table bi, loolu tam du sotti.
Jàpp ci producteur yi rek.
Ah, man kay bëgg naa ñëw, waaye nag du ma doxee baobab ba fii xanaa.
Ah, wax nga dëgg de.
Jox leen ma paas 2000 ma ñëw.
D'accord.
Ah.
Loolu du dara.
Bu ma joxee paas 2000.
Loolu du dara.
Dinaa ñëw, mais bu doxee baobab ba fii pour def match bi rek ñibbi.
Pape Matar Sarr moom dina bokk, n'est-ce pas?
Dina bokk.
Ci match bi am.
Man kay ñëpp loo ci bëgg xam moom, su ma amee, su ma ñëwee di nga ko xam, waaye nag jox ma 2000 ba noppi.
2000 léegi léegi jaaj.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Garde des Sceaux ba woon di Ismaïla Madior Fall ma nga ñu garde këram ak bracelet électronique. Journal Point Actu moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñu xamale loolee démb la bi mu demee wuyu ji woon commission instruction bu Haute Cour de justice. Tuumay pexe guerre, tubaab naan ko tentative corruption, moom la ñu koy toppe. Source nañu moom Ismaïla Madior Fall mi dugaloon ci réew mi bracelet électronique yi ba muy doon ministre de la Justice, justice jox na ko ca benn. Yéenekaay bi gis ne àdduna lu gudd tànk la, ndax moom Ismaïla Madior Fall ba muy tëgg programme bracelet électronique, ku ko ne woon bés dana dem ñu takkal la ko ci du ko mës a gëm. Démb ba muy jógee ci commission instruction bu Haute Cour de justice, ci la ñu ko inculpé ak tuumay association malfaiteur, corruption, tentative corruption, escroc, blanchiment capitaux ak yu ne mel. Mu mel ne nag moom Madior, Source A nee nañu moo nar a gën a aw demin ñi mu bokkal tuuma yi, ndax kim ko séqal di Cheikh Gueye, promoteur immobilier bi ko accusé, moom ma nga ca kaso ba. Journal lay fa nañu jàppkatu jaan bi la jaan jafar mujje. Leneen li journal bi seetlu ci mbirum bracelet électronique bi ñu ko takkal moom Ismaïla Madior Fall mooy bésub 20 fan ci weeru mai atum 2020 ci la ñu adopté woon ci ndajem conseil des ministres programme bracelet électronique yi. Bésub 20 fan ci weeru mai atum 2025, muy démb, ci la ñu ko takkal moom Ismaïla Madior Fall. Sud Quotidien bind ne Ismaïla Madior Fall jël na ca bracelet. Vox Populi ne ko boole ci ki jëlaale résidence surveillée. Pape Malick Ndour ne ñu ci yéenekaay bi moom li mu jàpp mooy li ñu def Ismaïla Madior Fall, ñi ko ko def jubluñ ci dara lu dul bëggu ko toroxal. Tribune mi xëy di laaj ndax ñi amee doole ji duñoo nekk di fayu jamono ji. Teg na ci duñu xamal ne bi mu wuy jee démb commission instruction bu Haute Cour de justice bi, argument yi mu teg ci taabal ji yeyul commission ba, moo tax ñu lonkal ko la mu tànk bi ba noppi dij ko këram, maanaam def ko résidence surveillée. Kii wut ab liberté provisoire bu yàgg ba léegi mu tëkko ticc di Tahirou Sarr moo nekk ci xët mu njëkku Le Quotidien. Journal bi nañu moom l'homme des affaires bi di Tahirou Sarr génne na teraangaam jépp teg ci taabal ji ngir caution, waaye taxul mu jariñ ko lu bari, ndax teraanga ji mu génne muy bien yi ak xaalisam lépp justice bi enregistré na ko ba nuppi bañal ko liberté provisoire bi muy wut. Mbiri consignation ak li am ci réew mi, journal Quotidien li mu ci seetlu mooy dafa mel ni kumba am nday ak kumba ñàkk nday, ndax ñoo ngi koy nangul ñenn ñi di ko bañal ña ca des. Ñu des ci mbir yoon ba tey, waaye gile yoon ci États-Unis ga ci Amérique. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, mi ngi ñuy Nettali histoire bu Serigne Saliou Ndoye, di doomu Sénégal bu nekk ci Amérique, yore fa taxi. Yéenekaay bi nee nañu moom la ñu tëj kaso foofee ci Amérique ci erreur. Les Échos nañu ak réeroo gu am diggam ak benn client américain bu mu yeboon ci taxi moo ko jural kaso. Serigne Saliou Ndoye dafa yeb ndaw si mu di américain bi. Américain bi ne ko na jàpp musique ci rajo otom. Saliou ne ko man déglu Alxuraan moo ma gënal. Yéenekaay bi nañu ci wax joojee ci la coow amee, ndaw si indil ko seytaane ba coow la ci la téere justice, ñu àtte ko ba condamné ko moom Saliou Ndoye foofee ci Amérique. Fii ci Sénégal, yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy nañu di ñu yegge lu rëy li ñu bëgg a def ca gox bi di Notto Diobass. Walf Quotidien nañu ab Smart City la ñu fa bëgg a def. Démb la ñu lancé travaux yi, mu di liggéey bi ci njiital maire bu Notto Diobass di Alioune Sarr. Mu di projet boobu, journal L'As mi ngi ñuy xamal ne liñ ci séntu bu pare mooy mu doon ab technopole ci digg xolu Sénégal. Ñu war koo def nag ci pàkk bu toll ci 5 hectare. Ca yi ca war a am, journal bi nee nañ dana ca bokk ab université smart ak ab centre médical hospitalier. Le Quotidien dolli ci di ñu xamal ne Smart City bi ñu bëgg a taxawal ca Notto Diobass ba def démb pose première pierre bi du lu ndaw, ndax liñ ci war a def ci koppar toll na ci 60 milliards ak juróom. 44 diwaan, 54 localités yu nekk ci 10 commune ak benn ca Casamance. Réew mi Quotidien nee nañu ndell yañ fa suuloon sulli nañu leen ci kaw opération de déminage ga ñu fay def. Ñu def demi tour dellu ci L'Observateur, wax ci scandale bi mu ne moo am ci aéroport international Blaise Diagne. Yéen kay bi nañu benn waay buy liggéey ca 2AS ga ci aéroport international Blaise Diagne moom la ñu doon jugé démb, ndax nee nañu dafa am ay bijoux en or ak bijoux en diamant ak lu toll ci 30 paquet yi cheveux naturel yu mu sàcc ci aéroport ba.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñegg si ak yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñu waxtaanee mooy wàllum malaise yi nga xam te ne day dal ay footballkat ci terrain yi ba ñuy ñàkk seen bakkan. Bi ci mujj mooy mbir mi xew samedi ak capitaine Union sportive bu Wakam. Ngir waxtaanee nu mel, daañu ci ànd ak Djibril Wade, moom nag mooy président bu Ligue sénégalaise de football professionnel. Président Djibril Wade, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di kontaan ci invitation bi ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan mi ak docteur Mbaye Paye, moom di médecin du sport. Docteur Mbaye Paye, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, di nuyu waa TFM yëpp.
Jërëjëf docteur. Yow la ñuy tàmbalee sax. Ni ñu ko waxee samedi bi passé, capitaine bu Union sportive de Ouakam, Fadiouf Ndiaye, dafa ñàkk bakkanam gannaaw malaise bu ko dal ci biir match diggante Ouakam ak Oslo. Laata loolu tamit, daanaka ci diir bu gàtt, am na yeneen football kat fii tamit yoo xamante ne lu ni mel dal na leen ci réew mi. Lu ni mel, maanaam malaise ci joueur ci terrain football, lu koy faral di sabab, di waral?
Voilà, jërëjëf. D'abord di présenter, di jaale famille yu jour Wakam bi yëpp, jaale waa Wakam yëpp, jaale ko ministère sport, Fédération sénégalaise de football et l'ensemble des ligues, di ko jaalu maanaam peuple sénégalais bi yëpp. Léegi di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana et Firdaws nekk këram gu mujj.
Amiin, amiin.
Voilà, comme ni nga ko waxee, xam nga yow yaa ngi rax sax, dafa xaw a recrudescent effectivement. Chaque année, que ce soit surtout au niveau de football amateur, du sport amateur, dafay am, c'est pas médiatisé, mais au niveau aussi ñun suñu li, au niveau de nos compétitions aussi am na. Mu ngi nii d'ailleurs, c'était témoin samedi dernier. Léegi ñun suñu wàll, Association sénégalaise de médecine du sport, donc médecins yi, infirmiers yi, ñi yëngu si wàllu, parce que équipe bu saa yu ñëw am nañu corps médical bu leen di accompagner. Ñun chaque année avant compétition bi, Association sénégalaise de médecine du sport dafa am ay médecins agréés, l'ensemble de la Fédération sénégalaise de football et l'ensemble des ligues yëpp, joueurs yi Ligue 1, Ligue 2 yëpp dañuy def visite médicale d'aptitude à la pratique sportive, ensuite def électrocardiogramme de repos, moo benn rajo xol boo xam dafay dépister ay pathologies cardiovasculaires. Bu ñu gisul dara nag loo xam ne, parce que parfois électrocardiogramme li si ëpp day normal, mais parfois day am ay anomalies yoo xam ne dafa anomalie yoo xam ne da nga ko day niroo ak sport moo ko indi, parce que këru sportif ak këru ku sportif du benn. Booy def électrocardiogramme sportif, di nga gis anomalie yoo xam ne day niroo ak koo xam ne dafa feebar, dafa am infarctus du myocarde wala mu am, donc mooy ce qu'on appelle la cardio, le cœur d'athlète. Cœur d'athlète dafa am ay anomalie yoo xam ne wuute na koo xam ne du def sport, mais dafay niroo ak koo xam ne dafa am crise cardiaque wala ku am cardiomyopathie dilatée wala cardiomyopathie hypertrophique, ay maladies yoo xam ne la boo ko amee dañ lay tere sport. Donc loolu ñun dañ koy def. Bu ñu paree nag doog jël licence bi, signé ko ne la apte nga. Mais apte nga, ça ne veut pas dire que Yàlla rek a xam. Yàlla moo ñu fi indi, moo ñu fi yóbbu. Apte nga amul benn apte.
Nga ne veut pas dire que lu la neex nga def. Loolu mooy les règles sportives yi. Aussi am na ay recommandations. Bu ñu la ne apte nga yow booy sport, si biir sport wala bu paree wala même 2 jours avant sa match, un jour avant sa match, ngay sentir sama dën day metti, damay am palpitation, damay fat, sama dën day metti, daf bosam bu tàngee trop ak enjeu bi, wala nga am fièvre wala grippe, bul jouer. Te loolu sensibiliser si ñëpp, bu leen jouer. Sama dën day metti si biir sport dafay wóorul, bul jouer, ñu din la teg fa keneen. C'est ça, loolu ay recommandation la chez le sportif. Voilà.
Mais justement, wàllum visite bi sax, visite d'aptitude beeg yooyu, est-ce que rigueur bi ci war a am ak topp gi, est-ce que loolu dina am? Est-ce que parfois di yaa mbirum yaa ma neex ak yooyu doo xam te ne dañ koy seetlu, su ko defee nag mu jur jëye, parce que rigueur bi ci waroon am am ko ci wàllum contrôle bi?
Du ma ko weddi. Xam nga, man association sénégalaise de médecine sport laa bokk, Ligue 1, Ligue 2. Si ñi ma xam bokk Ligue 1, Ligue 2 bi ma xam, nga xam ne si laa bokk, si la yeneen médecins yi bokk. Am na liste boo xam ne ñun ñooy def visite yi, ñooy def visite yi, ñooy def électrocardiogramme. Man cardiologue la, en même temps médecin du sport la et médecin urgentiste la. Donc ñun rigueur bi si war ñu ngi koy def. Rigueur parce que médecin aussi da nga am obligation de moyen, mais amoo obligation de résultat. Rigueur bi ñu ngi koy def, ñu ngi def visite, def électrocardiogramme. Bu ñu ci gisee ay anomalie, ñu def ay yeneen rajo. Man am na ay visite yu ma def, lu mel ni ay RS Yoff wala lu mel ni, comment dirais-je, Port wala Castor Football Club. Am na man fekk ñoon nañ ma 20 joueurs, ma def visite médicale, 15 yi ou 16 yi apte nañ, ma jox leen seen certificat d'aptitude, signé licence bi. Mais quatre autres yi dama leen ne du ma ko signé, nañ ñëwaat ñu def échographie du cœur wala ñu def épreuve d'effort. Seen sama yeneen naataango médecins yi, cardiologue yi, médecin urgent, médecin de sport yi nekk Dakar ak ci région yi, Mbour et autres, même chose la ñuy def comme man, wala ñuy Kaolack, même chose la ñuy def comme man. Ñu valider ko, jox ko ko. Moom tamit am na ay yoo xam ne joueur bi boo amee douleur, parce que joueur Wakam bi nëbb moo la ko, am na ñu dënn bi dafa doon metti, dënn bi doon metti, te procureur bi c'est ñu ngi xaar résultat wu autopsie pour xool lan la. Dënn bi dafa doon metti benn fan avant jouru match bi, ba muy génn dënn bi dafa doon metti.
Kon moom, buñ sukkandikoo ci li nga doon wax sànq, lu ni mel bu amee avant match bi, muy sentir ne dënnam day metti, kenn war ko woon dugal, war woon jouer.
Non, heureusement sax mu génn. Déet, moom joué na, dara jotu koon. Ba am na benn minute mu ne day li tax ñu génnee ko, dënn bi da doon metti. Heureusement sax génn na moom foofu sax. Il a été vraiment, Yàlla ko Yàlla yërëm. Moom li mu def sax noonu la. Dama ne booy joué si football, nga commencé jouer, ngay am problème, malaise, palpitation, wala nga sa yaram tàng, mënoo, ngay essoufflé anormal, yëkkati sa loxo nga ne entre damay génn. Xam nga tey ku am lésion musculaire wala élongation wala claquage wala adducteur, da ngay génn tout, da ngay toog rek génn. Mais heureusement moom génn na. Bu génnul woon, Yàlla rek xam, mën na daanu ci terrain bi. Yéene ne daanuwul terrain bi, c'est après le sport. Moo définition mort subite, c'est pendant le sport ba une heure après le sport. Même bu match bi jeexee, nga dem sa kër, nga sangu ba pare dem sa kër, daanu sa kër, mort subite lañ koy considéré. Nga football ba pare, arbitre sifflé, match bi jeex, nga sol sa yére dem sa kër, matul waxtu nga daanu sa kër, mort subite bi la. Sport ba nga def sànq ci la bokk, définition bi ci la bokk.
Docteur, nañ ñëwaat ak yow. Docteur, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Docteur Mbaye Paye, laata la dañuy ànd ak Djibril Wade, président ligue bu football. Monsieur Wade, gannaaw jéye bi nga xam te ne xew na di capitaine Wakam bi faatu samedi ci match bi diggante Wakam ak Oslo, ñu bëri naqar nañu li nga xam te ne défibrillateur, appareil boobu nga xam te ne wàllum xol ne lijjanteeg yooyu amul. Bi mu defee malaise, mënuñu ko woon taxawu ngir sauver ko. Loolu, est-ce que du manquement boo xamante ne ligue bi waroon na ci veiller ba nga xamante ne équipe yi ak tamit ci terrain yi, ba lu ñoo jouer, ñu fexe ba appareil boobu am, su ko defee lu ñu mel ay malaise ak yooyu bu amee, ñu mën a sauver nit ki?
Tout d'abord damay rafetlu waxtaan bi, di méttitlu ki nga xam ne moo fi jógee, di ko jaale waa Wakaam ak tout le mouvement sportif du Sénégal. Di wax ne effectivement dégg nga défibrillateur, effectivement ñun recommandé nañu équipe yi pour ñu am ko, mais nag def ñu ko une obligation, parce que il faut ñu xam ne que les clubs dañu bari te du club yëpp ñoo mën a am moyen yooyu. Mais discuter nañ ci et les médecins du sport boobu nga xam ne may pay foofu la bokk, waxoon nañu ne bu ñu sañoon na ko am, mais nous aussi nous avons demandé à tous les clubs, ku ko mën am nga am, ku ko mën am nga wut ko. Mais nag defuñu ko woon pratiquement muy nekk une obligation. Mais li nga xam ne ñun moom lañ def obligation mooy Équipe bu nekk war nga am médecin, te Ouakam bokk na équipe yi nga xam ne toujours dafay am médecin ci baam. Mais équipe bi aussi, bu dee amul am médecin en permanence, na am au moins un infirmier d'état koo xam ne mu ngi liggéey ci médecine, nekk un infirmier am diplôme. Kooku moom c'est une obligation pour toutes les équipes yi nga xam ne dañuy football ligue professionnelle. Dafa ne Mbaye Faye wax na ko léegi. Électrocardiogramme bi, c'est une obligation, te loolu dafa naa ne taxaw nañ ci depuis des années, depuis 5 ans nii dafa naa xaw ma 6 ans. Loolu lañ ci taxaw, dañ ciy liggéey ak docteurs yi, liggéey ak docteur Ngom ak ñi nga xam ne ñooñu ñoom la seen xel, seen xam-xam màcc loolu. Boobu doom Mbaye Faye ci la bokk. Et maa ngi rappelé wu sax benn année boo xam ne mat na 5 ans. Sama équipe ñëwoon, docteur Mbaye Faye moom moo déplacé wu ñëw bu su ci ñun, defal ñu électrocardiogramme yëpp, daal di génne benn jour, mais jour bi il faut mu am, il faut mu def écho cœur. Man na ko ñaata la? Mu wax ma lu seer seer. Man waaye man docteur, lii moom ndax mun nañ ko? Mu ne ma il faut nga def ko par la force. Moom li may wax ni mu may déglu. On était obligé ñu def ko par la force. Ci laa xamee sax lan mooy écho cœur. Donc loolu obligation la pour toutes les équipes de la Ligue sénégalaise de football professionnel. Maintenant dafa am loo xam ne dafa jafe. Am en permanence un médecin pour un club dafa nekk loo xam ne mooy dafa jafe. Parce que Mbaye Faye boobu am na liggéeyam, mu ngi liggéey ci hôpitaux yi, am na clinique privée am. En su liggéey, est-ce que mun naa ko jël tey? Démb sama équipe mu ngi woon Casamance, ànd ak moom, voyagé moom dans un bus, yóbbu ko Casamance, lui faire perdre 3 jours ya nga xam ne dafay nekk au service exclusif du club. Doo mën a ci football Sénégal tollagum na foofu, te médecins yi aussi bariwuñu trop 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 trop. Mais ce qui est sûr mooy ci biir match yi dina am médecin, dina am infirmier, dina am masseur, dina am kiné. Tey foofu la ñu toll. Li nga wax léegi nag mooy d'accord nañ ci. Peut-être que ci saison bii di ñëw ñu ko def une exigence pour que club yëpp mën a am, ñu mën a am défibrillateur. Ambulance aussi, c'est une exigence.
Même ambulance médicalisée aussi lu war la tamit loolu mu ñoom la évacuer nit ki rapidement ak yooyu noonu.
Voilà, le terme de ambulance médicalisée, ñun duñu ay sachant, xamuñu la moo nekk ci biir ak la moo nekk, parce que aujourd'hui ambulance médicalisée, est-ce que am na fépp Sénégal? Est-ce que tey boo demee dans des régions lointaines xam ne koy football, est-ce que foofu équipe bi ñu mën a ànd ak ambulance médicalisée? Ça peut poser problème. Mais ce qui est sûr, ñun nee nañu ambulance moom dafa war am ci biir stade bi, sapeur pompier dafa war am ci biir stade bi, médecin dafa war am ci biir stade bi, infirmier dafa am ci biir stade bi. Ñun fu mu nekk nii loolu la ñu rendre obligatoire. Ñeneen ñi nag dañuy.
Donc médecin après la mort, comme ni ñu koy waxee, man ko médecin après la mort. Ma ne kon genre médecin après la mort, matuwaay yi xëy na bu ñu ko jëloon, appliqué ko avec rigueur, mënoon nañu, Yàlla mën na def sutura. Kon léegi, mais comme am na ma jamono la pour jëli matuwaay.
Waaw, xam nga médecin après la mort moom mun nañu ko wax ci lépp. Parce que même sa yow foofu nga nekk noonu muy biir TFM, est-ce que sax extincteur am na fa ak leneen ak leneen leneen? Xam nga toujours dina am ay manquement, parce que moom doole mesures yëpp bu yenn saa yi ko, parce que mesures yooyu jël da fekk aussi yow aussi nga am moyens yi, parce que nit aussi mënoo ko imposer ay mesures yoo xam ne nit ki am moom amul moyen yooyu. Mais ce qui est sûr mooy bu dara amee, il faut que nit ñi jàngat ci, jël ci ay dispositions. Parce que depuis que Marc Vivien Foé décédé, am na ay mesures yu bëri yoo xam ne jël nañ ko. Donc ñu aussi ci yooyu la ñuy jox arrêté selon les moyens et selon aussi disponibilité yi nga xam ne ñun moom la ñu am.
Na ñëwaat ak yow Djibril Wade, na ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak ji Mbaye Paye. Dégg nga ko, président ligue bi nee na ñi ngi xool à partir de déwén ni ñuy rendre obligatoire défibrillateur et kii bii di koy am pour mën a sauver ñi nga xam te ne ñooy nekk ci jafe-jafe. Mais au delà de ça tam, est-ce que bu ñu fekkee ni koo xam te ne am na malaise ci terrain ak yooyu noonu, baax na ñu xam nan lañ mën a def ba nga xam te ne daañu ko mën a sauver ci situation boobu, nan la ñu war a def?
Dëgg la. D'abord lii sama cousin docteur li Djibril Wade wax dëgg, ànd naa si. Man nekkoon naa ñaari tali, effectivement dama def visite médicale. Parfois écho bi dañ koy wàññi. Gis nga, dañu xam dëgg, gis nga même ECG bi ngay wax nii, 5000 francs lañ koy defee ak certificat bi jox ko 5000 francs lañ koy defee, alors que ñun ECG ba hôpitaux yi 10 000 la, ñun clinique cabinet yi clinique 20 000 la test, parce que dañuy jouer sur le nombre. Bu joueurs yi bëree dañuy wàññi prix yi. Même écho bi 100 000 la voire 40 000, su joueurs yi bëree dañuy wàññi prix yi ba ay 20 000, 10 000. Loolu ñun dañ koy def, du question xaalis. Honnêtement du question xaalis. Man Jeanne d'Arc de Dakar indi nañ ma fii, ñoom ñëpp, toutes les catégories, 3500 laa leen doon defal ECG, je vous le jure. Port autonome Dakar dama fay dem, RS Yoff dem naa fa, ainsi de suite, ainsi de suite. Te yenn médecins yi ñu ngi koy def. Voilà. Léegi li mu wax sànq aussi si disponibilité médecins yi, c'est vrai. Man mii tey yàgg naa ànd ak équipe.
Man dama doon ànd ak équipe, mais pour le moment mënatuma ko. Ànd karaté dama naan bàyyi, dem naa ba Allemagne, Helsinki, fu ne, Munich, champion du monde 2000, ñun ñoo ko nekkoon. J'étais le médecin de l'équipe en 2000 et en 2003 champion du monde à Marseille karaté. Boobu public laa nekkoon, mais quand tu es dans le privé, effectivement doo ko mën ànd ak équipe yi. C'est vrai, quand tu es médecin d'une équipe comme Ñaari Tali, effectivement da nga war a nekk. D'ailleurs sax fii boo fi nekkee en général médecin dans une équipe, non seulement da ngay faj joueurs yi, mais joueurs yi sax seen parents, seen papa, seen yaay si boppam, président, ñëpp yow yaa leen di faj. Laa jël médecin yi nekk si équipe bi, di nga xool. Le médecin, c'est une personne boo xam ne ñëpp a koy soxla. Bo même boo nekkee médecin d'une équipe, joueurs yi seen bopp, seen famille, ku si feebar daf la koy indil nga faj ko, te c'est gratuit. Li jour en général c'est gratuit, c'est pas une question d'argent. Li mu wax nag aussi, li si man li ma jaaxal sànq mooy am na dégg ñu ne par exemple Coupe du Sénégal bu amee, ligue yi de football ñooy organiser, ñoom ñoo war a indi ambulance yi. Ambulance yi si la défibrillateur yi nekk. Ambulance médicalisée moom ambulance boo xam ne personnel bi si nekk, chauffeur bi, même chauffeur du SAMU national yi dañuy réanimer. Chauffeur bi ak médecin bi si nekk dañuy réanimer. Mais ambulance boo ko ubbee, fa la défibrillateur bi nekk. Jour match dañuy wàccee matériel yooyu, défibrillateur def ko sac, teg ko au bord du terrain. Parce que boo amee arrêt cardiaque doo daw jëli ji ambulance dugal ko, da ngay indi matériel autour du terrain.
Justement, loolu la doon wax, lu mel noonu, les premiers gestes de secours lan na war a doon? Parce que tamit baax nañu xam ko.
Si laa ñëw, Coupe du Sénégal, ligue yi ñooy organisé, donc ñoo indi. Mais il paraît que championnat yi, club yi ñooy organisé, donc ñoo war a indi ambulance ak kii. Ça, je le souhaite bon courage. Je peux mettre ma main
Du yomb, du yomb, du yomb pour équipe bi.
Club munul chaque match Ligue 1, Ligue 2 indil ambulance médicale.
Parce que ils n'ont pas les moyens de le faire, même buñ ko bëggee sax duñ ko mën, problème de moyen day poser.
Mais SAMU national mu ngi fi. SAMU national, c'est un établissement de santé publique, docteur Abdoulaye Wade moo fa nekk. Kooku boo leen amee match mën na leen jox ay médecins urgentistes yëpp ak ambulance. Mais n'oubliez pas que c'est rémunéré. Karaté bi mu fa daan nekkee, ambulance boo amul compétition internationale, ambulance bu ñëwee, c'est chaque jour 75 000 francs et c'est normal. Après dañ ciy rémunérer chauffeur bi, rémunéré si infirmier bi, rémunéré si personne bi déplacé, mais ça c'est normal. C'est normal. L'ambulance bu génnee di ko fay 75 000. Man Demba Diop bu ñu fa daan joué, ma daan indi ambulance urgence cardio, dañ daan rémunéré. Après on l'a arrêté. Jour équipe yi mënuñu ko, xanaa état bi jàpp si, jàppale leen, ministère des sports jàppale équipe bi, subventionné. Maintenant les gestes de secours, joueur bu comme li ma la wax léegi, joueur bu dënnam di metti, muy am palpitation, muy fat, yaramam tàng si biir match wala même 2 jours avant le match, na génn bu mu joué, nañ ko remplacer. Aucun être humain sur terre n'est indispensable. Si Yàlla rek moo fi nekk. Ñun ñëpp, man à commencer par moi, nous ne sommes pas indispensables. Joueur bu daanoo si terre, kenn du ko gàddu di ko yóbbu hôpital. Hôpital mooy ñëw vers moom, mooy ambulance médicalisée bi nekk si stade bi. Matériel bi wàcce nañ ko bu yàgg, teg ko au bord du terrain. Dañuy daw gaaw ñëw, arrêt cardiaque, noyyiwul, il est inconscient, commencé le massage cardiaque, jël sa ñaari loxo teg ko ci poitrine bi, di masser, di bës 30, 30, bu mu sori trop, à peu près 4 à 5 centimètres, nga bàyyi 30. Après nga jël sa benn masque teg ko ci kanam, am naa ko am nga koy ngay insuffler deux 32, woote nga secours yi, am gars yaa ngi ñëw gaaw. Après nga woo SAMU, woo toutes les structures, ñu ñëw jàpp si. Noonu la ñuy réanimer. Am na ay yu ñu def ay voies veineuses centrales, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais il n'est pas question damay gàddu joueur bi yóbbu ko hôpital le plus, enfin centre de santé le plus proche. Vous n'êtes même pas sûr que dans ce centre de santé il y a du matériel de réanimation. Et puis il faut savoir, même man mi Paye, docteur Paye, su ma demoon benn terrain, par exemple région yi, ma dem di saan match, man il m'est arrivé ñëw stade Demba Diop, man Jaraaf man la dem di saan Jaraaf Gorée, mooy bi mu fonctionnel Jaraaf Gorée. Man chaque samedi, dimanche maa ngi stade. Djibril Wade bi mën na ko confirmer ak Auguste Ahmed Augustin Senghor. Xam nga nu ma daan def? Donc je voyais que parfois amul ambulance wala am na ambulance, mais je suis sûr que amul défibrillateur. Sama oto laay ubbi yóbbu jël, man am naa défibrillateur semi automatique et tout le matériel, dama koy def sama maal, ñëw teg ko sama oto, dugg si stade bi, gaar yi yéeg si kaw toog. Heureusement les morts subits sont très rares, mosuma déplacé wu utiliser ko. Mais bi su Yàlla defoon mu am, damay daw gaaw wàcc dem jël ji sama matériel, ñëw bokk ci réanimation bi, parce que man rek mënuma ko, ñu bari ñëw ñu. Donc man j'ai toujours mon matériel dans ma voiture pour parer à toute éventualité. Donc l'ambulance, c'est un kii prévention. Donc noonu la ñuy réanimer joueur. Benn mu nit mënu ko ma appeler, il faut appeler, masser, défibriller dans tous les. Eriksen bi mu daanoo ci terrain bi, Eriksen joueur Manchester United bi, joueur dañ ko encercler, ñu commencé, joueur yaa commencé massage cardiaque.
Défibrillation, ñu récupérer ko. Bi ñu ko récupérer, yóbbu ko hôpital, def toutes les kii, après ñu placer ko benn stimulateur, benn défibrillateur automatique implantable pour éviter, parce que mort subite aussi, mort subite, arythmie moo koy indi. Donc appareil boobu day capter arythmie bi nga comme ça yow mën nga jouer. Am na dëkk yoo xam ne da ngay jouer avec ce stimulateur.
Jërëjëf docteur, leer na, am na solo. Lañuy daaneel ak Djibril Wade. Ni nga ko waxee mooy équipe yi, surtout équipe bi recevoir ak yooyu, moo war a am matériel médical beeg ambulance beeg yooyu, te loolu xam nañu club yi déjà jafe-jafe yi ñuy am ci wàllum xaalis. Tey boo leen jëndaloo ay défibrillateur wala bokk ay ambulance pour match beeg yooyu, day nekk jafe-jafe. Ci wàllu woowu, ligue bi lan la nar a def pour jàppale équipe yi, wante tam pour fexe ba lu ni mel ba ne en ñu mbirum volet médical gi ñu jël ko en charge, jàppale ci équipe yi?
Waaw, mais il faut ñu xam ne ligue professionnelle bi, dama mën naa wax ne du ligue professionnelle mais ligue non amateur la. Il faut ñu koy construire step by step, maanaam pas à pas, parce que lépp du xëy rek sotti ci benn bés. Docteur Mbaye tey wax na ko léegi, ay jamono ñoom dañuy wax naan que électrocardiogramme bi 10 000 francs la, mais ñun dañuy nekk foofu di wax ak ñoom, di wax ak ñoom ba ñoom ñu am compréhension, wàññi ñu ko ba nga xam ne léegi 5000 francs, 6000 francs la ñuy fay. Léegi bi ñu demee ba wàññi ñu ko ba nga xam ne léegi 5000 francs, 6000 francs la ñuy fay, ci ñu ko doog rendre obligatoire, xam ne club yëpp war nañu mën a fay loolu. Fédération bi leen jàppale, ligue professionnelle di leen jàppale ci loolu. Mais léegi moom yow dégg nga léegi sax moom lu muy wax, bu ñuy wax affaire ambulance médicalisée, dafa tudd SAMU, tudd souvent, tudd urgence cardio, tudd hôpital principal. Mais xam nga ñooñu ñëpp Dakar la nekk, mais les clubs sont déjà limités. Waaw, ñooñu ñëpp bu ñu nekkee Dakar, bu dee Kédougou la, bu dee Fongolimbi la, bu dee feneen la, bu dee feneen la, bu dee feneen la, fii am ambulance médicalisée, fii am ambulance médicalisée. Donc il faut ñu xaar ba xam am fii am ni ko, mais mënuñu ko imposer ñëpp fi nga xam ne mënuñu am loolu. Loolu aussi il faut nit ñi am compréhension boobu. Tey nag li ngay wax mooy que aujourd'hui football bi, li ngay wax yëpp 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 koom la, parce que yow boo organiser sa match, recevoir, dépenser alkaati, dépenser am ambulance, dépenser lépp, dépenser billet, dépenser lii, après tu te retrouves avec deux spectateurs. Kon yow amuloo koom ba nga xam ne wala ba ensuite amuloo sponsor, amuloo dara. Loolu yëpp problème xaalis la. État ñëwul à ton secours, keneen ñëw à ton secours, ça pose problème. Maintenant on a vu que la ligue, les clubs, am na certains clubs yi nga xam ne ñu commencé def ay recettes, mais clubs yooyu comme Ouakam, comme Pikine, comme keneen, comme Génération Foot, ñooñu amuñu yenn problème yi. Mais Ouakam bi ñuy wax sax amoon na médecin, mais terewul ambulance bi ma nga fa woon, mais terewul que xale bi génn na àdduna. Donc nag loolu nag nga mën.
Peut-être état bi mën na leen jàppale ci côté boobu. Xool mu leen di jàppale.
Voilà le problème, voilà le problème. Il faut ñu xam ne football professionnel, état moo ñu waxoon ñu def ko, mais ba tey état dugalul ci dërëmam. Ñun ñi ñoom ñooy débrouiller di avancer. Ensuite ñun dañu defoon option au niveau de la Fédération sénégalaise de football pour avoir de l'argent. Yéen presse, yéen télévision, yéen am na xaalis, yéen boo leen di fayee. Te dëkk yëpp les droits de télévision ñoo doxal football bi. Ñooy génne xaalis, ñooy financer le football dëkk yi ci àdduna yëpp. Mais Sénégal amagul loolu parce que RTS bi nga xam ne moo yore koom bi defu ko ci. Yéen privé yi amu leen doole boobu. Kon nag il faut ñun ñoo ne la ñu def option nag ñun pour l'équipe nationale ñuy sori ci Coupe d'Afrique ak ci Coupe du monde pour mën a am xaalis. Xaalis bu ñëwee dañ koy répartir entre tout le monde. Bu ñu ko bëggee répartir entre tout le monde ba pare bu ci construire ay infrastructures yoo xam ne c'est domaine état la, dafay xaw a métti ci ñun. Moo tax il faut aussi nit ñi aussi di ñu muñal tuuti.
Jërëjëf.
Léegi nag il faut ñu xam ne step by step by step lañ koy def. Te aussi ensuite ñi ñu attaqué ñu bëri, boo demee seen entreprise ñoom extincteur bu ndaw sax amuñu ko. Loolu aussi il faut que aussi nit ñi xam ko. Te Sénégal la ñuy wax ne affaire prévention daf fi
Tumuranke, dafa tumuranke, dafa tumuranke, dëgg la kay.
Problème bi Sénégal Soigné ñoom problème ñoom mbay fay bii.
dëgg la.
Bu faj nit ñi, ñoom mën nañu faj nit ñi, mais problème ñoom mbay fay, xam nga lan la? Comment faire pour ne pas être malade.
Jërëjëf.
Ci ay gestes yu ndaw a ndaw ci la ñun ci la ñuy feebar, des gestes yoo xam ne war nañ ko mën a éviter.
Jërëjëf Djibril Wade, ñun jërëjëf Djibril Wade, ñi lay sant di lay gërëm bu baax a baax. Mu nekkoon Djibril Wade di njiitu Ligue sénégalaise de football professionnel, dal itam di gërëmaat docteur Mbaye Paye di médecin du sport. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kader Lo Abdou Khad ci machine bi, production Aliou Ba ak Abdou Thiam, chef d'édition Anna Racha. Ñu ngi koy sant di koy gërëm. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw, digital bi Yacine Pouye. Soxna Aminata Ndaw kon ci kanam tuuti moo fi teew ci yëgle ak tàgge yi. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeent ak jàmm.